Auzu billahi mina sheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaam ala ashrafil xaq sayyidina wa nabiyina Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Waaw, sama mbokku internet yi, yéen ñi nga xam ne yéen suivre suñu seen YouTube PMG TV, ñu ngi leen di nuyu ñeen ñëpp. Képp ku ñuy seetaan, ñu ngi lay nuyu ak foo mën di nekk, ñu ngi lay nuyu di la jox sa wàccuwaay, di leen ñaanal Yàlla, Yàlla defal leen jàmm fi ngeen nekk ak sutura ak tawféex. Xam naa tey dañ leen di indil benn kayfiyaat bu am solo, bu am solo lool lool sax, boo xamante ne Yàlla dogal na xëy na sunu mbokk yi nga xam ne ñoo ñuy suivre ñoo ñu ko laaj, boo xam dafay dellu ci wàllu cat. Waaye bii ma leen indil nag moom dafay dellu ci cat, maam day dindi cat. Yemul ci dindi cat rek, mais dafay dindi, dafa lay defal kaaraange. Yemul ci dindi kaaraange, mais lépp lu mu fekk ci yow ci wàllu seytaane wala liggéey la, da koy dindi. Te dafa nekk loo xamante ne lu wér la, xam-xam bu wér la, Alxuraan la. Te ku mën a jàng rek te xam liir, te mën a liir, boo ko xoolee di nga xam ne lii ñu la jox ni, mbokk yi ñu ko xam, ñu xam nañ ne lii lu mu mën bari na. Lii nag ay Alxuraan la boo xamante ne xëy na ñu bari miin nañ ko, mi wallahu yaxsimuka minan naas, ci lañ ko tënk. Waaye nag loo gis lu ne dafa am secret, am li tax nga mën a jot danga cey wut. Boo ko jaarul sa yoon ba doo ko am ni nga ko bëggee. Xam-xam yi bari na nag, waaye wan na wute. Bii nag moom, bii ma leen indil nii, nekk na boo xamante ne macha Allah, dama leen koy jox ci yéene, te képp ku ko jëfandikoo diñ ci gis njariñ incha Allahu rabbi. Parce que bu nekkee wàllu cat, parce que cat moom dafa nekk loo xamante ne sonal na doomu aadama yi lool lool lool, muy cat, muy bët, yooyu nit ñi moom la ñuy jàmbat. Te cat dafa baaxul, dafa yàqal nit. Cat dina la bloqué, dina la bloqué ba loo dugg du sotti, ba nga foog ne dañ la liggéey wala lu ne moo la topp, te fekk wala dañ laa def dara, wala da nga am rab, wala da nga def ni, fekk cat la rek. Te cat parfois di nga gis nit ki fa mu koy toppee dafay yàgg, dina la topp bi nga nekkee xale ba bi nga nekkee mag. Bu ko defee cat yooyu nag moo di indi jafe-jafe, dindi la ay gàllankoor, loo dugg mu yàqu. Waaw, sa daal nga dem ba daal dootoo saf nit ñi, doo soof nit ñi. Yooyu yëpp cat da koy def ak yi mën a jur. Di nga dégg mag ñi wax naan cat daal comme bu rayul it mën naa semmloo, maanaam semb baatu wolof la, buñ ko doon wax ci léegi ci baatu tubaab mooy mën na la paralyser loo rek. Kon nga xam ne loolu lu danger la. Te cat nag du lu nit ñi di werante naan am na ak amul. Loolu moom làmmiñ moom ku ne xam na ne ci jamono yent am na histoire boo xam te ñu bari ñu ngi koy nettali ci mbokk ma romboon nit ko romb ko, mu xool ko mu rafet lool, mu ne diw mi de moom ak rafet. Baat boobu bi mu ko waxee rek waa ji daanu. Ñu ñëw wax ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci histoire, ci indi leen ko ci lu gàtt. Yonent bi ne lu xew, ñu wax ko ni mu demee. Mu ne mbokk mi jàppal, mu jàpp, ñu dégg jàpp bi, waaw, mu jox ko ko. Bi mu ko xëppee, waa ji daal di jóg. Kon loolu am na ci jamono yonent bi. Kon yooyu noonu dafa nekk loo xam kenn du ko werante. Waaw, dañ ciy bañ a dugg ci histoire yu bari ci jamono yonent bi. Am na ci, am na ñuy wax ne sax boo demee ci jumaa da ngay gis ci minbar bi am na benn bën bën bu ñuy def foofu. Waaw, ñuy wax ne benn jour yonent bi da doon xutba ci histoire siira bi muy xutba ak baat bu neex bi, am ku romb ne ah yonent bi de kii baatam bi neex na di macha Allah. Naka la wax loolu, kaddu boobu ñëw di dugg yonent bi, yonent bi moytu ko, mu bënn fi mu nekkoon. Ba loolu mooy sabab bi nga xam ne moom la ñuy wax ne boo gisee tout le temps minbaru juma Fuy imam bi di taxaw, da ngay gis mu am benn tur. Kon yooyu lu am la, du lu ñuy weddi. Ma leen ciy jox nag njariñ boo xamante ne boo ko dee jëfandikoo, nit ki fa mu mën di nekk, bu ko dee jëfandikoo rek dina gis njariñ, incha allahu rabbi. Te loolu yëpp bu ko dee def nag, waxuma def benn yoon, mais mu di ko faral di def, parce que di nga gis koo xam li nekk ci moom yàgg na ci moom, am doole. Kon kooku dama koy digal muy def di defaat. Lii nag sangat la, wallaahu yaxsimuka naas. Bu nekkee yow mi nga xam ne da ngay def asraar, jëlal wallaahu yaxsimuka mina naas ngay bind. Gis nga ni ma ko bindee, mën nga liir, ndax kii dem bay jàngale di ñaanalaate war na mën a liir. Auzu billaahi seytaan, bismillaahi rahmaani, innamaa amruhu izaa araada shay'an an yaquula kun fayakun. Nga def wallaahu yaxsimuka mina naas. Gis nga, wallaahu yaxsimuka naas ngay bind, nga bind ko. Ñaata lañ ko bind? Maa ngi ko bind 19 fois. 19 fois nga koy bind. Moom ngay, boo ko xoolee fii, gis nga mu ngi nii, nga def ko 19. 19 bi, ñi xam secret xam nañ ne 19 mooy jàpp bismillahi rahmaani rahim. Araf yi boo ko wàññee, bismillah 19 la. 19 malaayika ñooy garde sawara. Kon loolu secret la, mbir la. Waaw, nga teg ci lan? Xoolal, xul a'uuzu bi rabbil falaq min sharri ma xalaq bi, nga teg ko ci, nga teg ci xul a'uuzu bi rabbin naas, xul a'uuzu bi rabbil falaq ba mu jeex. Waaw, xul a'uuzu bi rabbin naas ba mu jeex, nga tëjee ko salaatu ala nabi wala salaatul faatih wala salaatu bi nga mën. Gis nga falaqi ak naas, ñun xam nañ ne yonent bi mos nañ koo liggéey. Kon ñuy wet liggéey am na ak amul, nañ delluwaat ci histoire, nañ delluwaat ci histoire, ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam fas nañ ko, njibar nañ ko, sànni ko ci teen. Aaya yi ñoo tekki njabar bi, Yàlla moo ko wàcc. Moo tax nga dugal ko ci biir, ñu ràbb ko ci biir. Gis nga boo ko ci ràbbee, moo tax ma wax la ne xam nga sunu borom bu demee ba wax sunu yonent bi sallallahu wala yaxsimuka naas, ah yow mii kat dinaa la aar ci nit ñi. Aar bi nan lay demee? Kon dafay dellu ci nit ñi. Ah, am na ay xeetu loraange yoo xam te ne dafay jóge ci nit ñi, mën a ñëw ci nit ki. Yooyu nag, pour nga muslu ci, il faut que ngay def ay muslaay. Mooy waral li wala yaxsimuka mina naas, wala yaxsimuka mina naas boobu mu gis nga moom ngay bind 19 fois, boole kook falaqi ak naasi, tëje ko salaatu ala nabi, moom ngay bind. Boo ko def, boo ko paree, gis nga lii nii puso la, nga wut ñetti puso. Ñetti puso baax na, juróom-ñaari puso baax na, benn, ñaar, ñett baax na. Lii ngay gis ni xorom la, xorom la, xorom. Lii xorom la, gis nga. Léegi nan lañ koy def? Da ngay wut xorom. Gis nga xorom dafa barkeel, dafa am njariñ. Waaw, lii leget la, leget gi nekk ni ndox mooy nekk ci biir. Waaw, gis nga leget gi, parce que li ñuy def rek dañuy wut leget, parce que leget dafa bari njariñ yi ci nekk, moo tax ñu di ko indi, sa kër la. Nga jël leget bi nga def ci xorom bi ci biir. Gis nga def nga xorom, nga daal di jël ñetti puso yi, mu ngi nii, nga jël ñetti puso yi def ci biir, benn, ñaar, am na bu wattu, ñett, nga def ko ci biir. Gis nga léegi nag nga jël li nga bind, nga xooj ko ci ndox mi. Waaw, gis nga, nga xooj ko ci ndox mi, li nga bindoon, gis nga xooj nañ ko. Lii moom ngay def saafara, def ko nii. Waaw, lii nag moom ngay xooj, xooj ko, jàmm ko. Moom ngay jël nga jàmm ko. Waaw, boo ko jàmbee ba mu jàmm, ba nga xam ne ndox mi wàcc na, wala nga bàyyi ko nii ba ci kanam, nga bàyyi ko ba ci kanam, nga jël ko nag. Lii moom ngay def saafara, nga def ko saafara. Gis nga puso nga ci def ak xorom. Boo ndox mi tamit, lii ndox la rek, ndox mën nga tànk ndox moo bëgg mën nga ko see def. Beneen bi mooy aussi bu la neexee mën nga wut nu mu tuddati, ndoxu géej. Boo ko amee tamit baax na. Ndoxu géej, nga dem ci géej gi, bu nekkee yow ku jege géej gi, demee ci géej gi, bu duus bi dóoree ba génn, ba nga xam ne dóor na bay dellu, nga tànq ci ndox moom.
Saay bu dóoree bay dellu nga tànq ci ndox moom. Loolu ngay jël nga boole kook lii. Gis nga lii boo ko sangoo, xam nga ñaata fan nga koy sangoo? Danga koy sangoo 7 fan nga koy sangoo wala 3 fan ci lu gën a néew. Waaw, nga di ko sangoo. Boo ko dee sangoo, insha allahu rabbi, bu ci Yàlla àndee, lépp luy lu bon lu nekk sa yaram, moo xam cat la, moo xam làmmañ la, moo xam seytaane la, ay ngelaw seytaane ak yu mel noonu, wala ay feebar yu seet yu sew sew nga xam ne seytaan moo koy faral di def wala liggéey la, bu soobee Yàlla, Yàlla dina ko dindi te di nga am kaaraange. Te da koy dindi ba pare, ba pare nga boole si am kaaraange. Boo paree nag, boo sangoo ba pare, boo ko sangoo ba pare, puso yi da nga koy bàyyi ci biir. Boo paree nan ngay def? Da ngay jël puso yi nga daat koy gas, nga suul ko, incha allahu rabbi. Loolu kat moom la leen waa PMG TV indi woon. Di leen ziar yéen ñëpp, di leen ndokkeel ci at mu bees mi ñu dugg, di ñaan Yàlla, Yàlla defal ñu ñu yàgg di ko fekk ay at at yu baree baree bari bari. Waaw, ñu dund ko 125 at, yu àndul ak tële, yu àndul ak tayel, yu àndul ak feebar, te Yàlla di yokk kàttan beeg mën-mën yi tey def ci poos yi dara. Yàlla defal ñu barke ak barile ak bayre, Yàlla nañu ko Yàlla defal. Képp koo xam te yaa ngi suivre rek, kon ñu ngi lay ñaan ngeen abonné ci sunu page YouTube bi, ngeen koy gën di suivre tey partager vidéo yi, ndax dina leen amal njariñ, ndax yéen a tax ñu di ko def. Kon partager leen vidéo yi, di ñu gën a suivre chaque jour ak lu bees. Yéen ñi ñi def commentaire tamit, ñu ngi gis commentaire yi, di jaajëfal ñëpp. Te képp koo xam te ne loo am looy laaj rek, boo ko defee ci commentaire, incha allahu rabbi dinañ ko gëstu indil la ko. Bu soobee Yàlla nga mën koo jariñoo, parce que loolu rek moo ñu tax a jóg. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Jërë ngeen jëf.